La ilaha illallah. La ilaha.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa ansir ala xarxa war saaya wa jinna wa seytaane wa balaa maa balaa yu maha amradi wa biiri daa tan xaadul ahraadi. Mbokk yi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaar ci seen jotaay bu am solo bi di jotaay Zikrullah, ngeen di ko am alxames bu jot, di ko ànd ak seen mbokkum taalibe Ablaye Ndaw. Tey nag maa ngi fii ci Daaru Salaam 2, fii ci daayira Sëriñ Abdou Sakor Fall. Ma dend ak jëwriñ ñi nga xamante ni ñoo nekk ci daayira bi, waaye jiite liggéey bi tamit, ku ci mel ne Baye Ousmane mi nga xam, Baye Ousmane Diagne mi nga xamante ni moo jiite liggéey bi, ak mbokki taalibe yi nga xamante ni ñooñu fekk. Kon xam naa bala ñoo guddal rek, comme heure bi moom tàgguwut, su ko defee ñu daal di nuyu Baye Ousmane, nuyu Baye Dame Ndiaye mi nga xamante ni moo yor sikar si. Ñu wax Baye Ousmane mu nuyoo mbokk ñuy seetaan, waaye tamit ñu jox tamit suñ paree Baye Dame, su ko defee mu daal di nuyoo tey mbokk ñu doog a tàmbali.
Barke Borom Tuubaa, barke Maam Cheikh Ibra, barke Cheikh Sakor Fall, barke Sëñ Fallou Fall Sëñ Sakor. Ñu ngi leen di jaar mbokk taalibe, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm ak xéewal, di leen ñaanal ndimbal ak yërmande, aajo faju biir ak biti. Barke Borom Tuubaa ak Maam Cheikh Ibra Fall. Fas yéene cee leeral lu tuuti rek ci mbir yi nga xamante ni moom lañ fi seq fii ci barke Sëriñ Bamba ak Maam Cheikh.
Baye Ousmane mii ñu dendal moo jiite daayira bi nga xam ne mooy daayira Zikrullah bu Sëriñ Abdou Sakor fii ci Daaru Salaam 2. Baye Dame, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaar, di la wax nga nuyoo mbokk ñuy seetaan.
Ñu leen di siyaar bu baax, ñu leen di siyaar ci doole sëriñ bi, doole sëriñ Fallou Fall ibnu Sëriñ Abdou Sakor, di ko ñaan mu yàgg fi loolu di wér te wér. Di siyaare mbokki taalibe yëpp yi nekk fii, di ko jaali suñu jëwriñ Baye Ousmane Diagne ak Baye Lu Diop mi ak mbokki taalibe yëpp. Di siyaare mbokki taalibe yi nga xam dañoo ñëw it fii ngir Cheikh Ibra rek ñor leen ak tur yàlla, muy waa kër Masaar yi ñëw fii, seen jiit di gasama mi di taalibe sëñ Cheikh Ndigal. Ñoo ngi siyaare mbokki taalibe yëpp.
Ok, jërëjëf Baye Dame, yow moom ku la dégg xam ne turu yàlla yi moom am nga cib cër lool, te it ñëpp xam nañ ko. Waaye baax di nuyuwaat baax baax seen sëriñ, seen wasila sëriñ Fallou si moom sëriñ Abdou Sakor sàkk yaay Debba Sarr. Ñu ngi ko nuyu baax te di ko siyaar, di ko ñaanal bu baax Fall yaaram nga yàgg lool te wér. Xam naa ne Baye Ousmane, dañuy tàmbaleeg yow rek ci daayira bi. Daayira bi kañ la sosu?
Daayira bi de xam naa ne mi ngi sosu boori ay l'an 2000 yooyu danañ ko tàmbali normalement, ndaxte booba sëñ bi si boppam moo fi ñëwal boppam fii, parce que fi yéene sampal ko fi boppam, woo nit ñëpp ñu ñëw fii. Képp koo xamante ne bii ne màggal si woon nga, dañ laa jox rendez-vous Thiès. Ba nga ñëwee Thiès, sëñ bi woo ma ma ñëw, mu ne ku fi ñëw toogal fii, ma jox la adresse am, ma jox la numéro am, nga woo ko. Bu ñu daje sa kër bés sangam, ñu daje fa ca kër. Ba mu ko defee it ñëw na fii ci bés bi fii, ñu daje fi fii. Mbooloo mi ki nii lañ tolloon ko roog, bari woon la lool. Maanaam ji fi ne moom mi moo ñu sampal kuréel, defal ñu fii daayira bi, ñu ne fii day leen fii toog di fi sikar, di fi naan café, di fi tudd, maanaam di fi tudd yàlla bi, di fi joxe addiya. Du ngeen fi fas bu soobee yàlla di ngeen ko am. Te lam ñu waxoon ba léegi defe naa ne ñu ngi koy gis, mi ngi ci taxaw bu baax a baax a baax. Ndax nañ tàmbale woon ba ñuy doog a tàmbale doon ay tuut tànk ak ba jusqu'à présent nii, defe naa ne waroon na lool, am nag yokkute bu baax a baax a baax a baax. Ñu ciy sant bu baax, di si gërëm, ba ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Baye Ousmane, ndax daayira bi dañuy ñëw rek, nan lañ koy tàmbalee bu ñëwee mbokk taalibe ci nan la ñuy njëkkee bala ñëw yëkkati turu yàlla bi?
Waaw, moom ni ma la waxee rek, moom sëñ bi moom dafa bañ kenn sonn, sasul kenn dara. Ku nekk yaa xam li nga xamante ne mën nga ko te am nga ko te yéene nga koo defal sëriñ bi, nga fas koo yéene, paseefu ko, fas yéene koo joxe ni nga ko mëne. Da ngay def lii par force, ndax moom daa bëri yërmande. Suñu waaju baay sax da daan wax ne sëñ Fallou moom boo ko toppee doo ko liggéeyal, ndaxte moom yërmande ji bari na ci taalibe yi ba nga xamante ne bii bëggul sax kenn, bëggul diisal kenn. Baye Moustapha Diop mi nga xam ne moo dirigé woon daayira bi fii te nekkoon fi, moom ci yooyu la doon dox. Moo ñu ci tette, macha allah, yaatal ñu ci ba nga xamante ne bii bi ñu yàlla defee jàmm, bi mu fi jógee it nii lañ ko continuer rek, nam doon doxale rek lañ continuer, ci tànkam lañ jaar. Amul waroo, amul soppeeku, amul lii, amul laa. Doole ji daal moom la ñuy seet rek, ku nekk ni nga man ak ni nga ko mënee nga defee ko noonu. Ndax màggal gi buñ jógee màggal rek, bu màggal gi jeexee, buñ ñëwaatee rek semaine bi ci topp dañuy ñëwaat fas yéene sasuwaat rek, tàmbaliwaat liggéey bi mu jëm déwén. Moo tax moo daanaka màggal lim ñuy bett du bari, ndaxte at lañ koy waajal ñoom, incha allah.
Jërëjëf Baye Ousmane. Baye Dame, ñu ñëw ci yow mi nga xam ne yaa yor turu yàlla wi. Baye Dame, bu ñu doon laaj sax tey, Baye Dame kañ la dooroon turu yàlla wi moom?
Waaw, jërëjëf sëñ Ablaye. Turu yàlla nag daanaka dama xàmme rek ne ci, ndax Touba Fall gi ma juddoo turu yàlla rek la ñuy dundee. Touba Fall suñ Cheikh Fall Baye góor, foofu laa juddoo, fa laa defe lépp. Te yàlla def na dañoo judd rek ne ci turu yàlla, fekk suñuy baay di ko def, suñuy mag di ko def.
Nu jaar di judd ci loolu nekk ci. Ba waral na bi ñu tàmbalee, xam naa ci 15 at ci laa toll booba ci may tàmbali turu Yàlla. Di ko daan def ak ay samay mag yoo xam ne dañoo ne ci dëkk ba. Ak mbokki taalibe bi nga xam ne dañoo newoon ci daari sëñ Cheikh Fall Baye Góor ja ne Sam Fall. Di ñëw Touba Fall di ko def ak ñoom. Foofa laa tàmbalee tur Yàlla di ko def.
Ndax Baye Daam booba dafa amoon mag ñoom xeme moon lool di leen roy, wala dafa judd, dafa ñëw rek daal di dal ci turu Yàlla, wala dafa am fu mu tàmbalee? Maa ngi jégalu ci kàddu gi.
Waaw, maanaam bëgg naa ko bëggoon goo xam ne nii nag buñ masaan du ma masaan dégg rajo rek mu taal ñu taal ko ci Touba Fall, dootuma am sago. Ku ñuy wax Serigne Ndiaye moo ko daan def, bu ko taalee rek du may ñëw mu daan may jox ma sikkar. Boo ëllëgee def bu ma gisul daf may woolu ma ñëw. Waaye roy gi moom Baye Jibi Diouf la. Amoon nag mag ñu fa nekkoon ñu daan sikkar ci jooma nañ sëñ Moussa Fall. Yow Baye mun Ndiaye Ndeela, Modou Yaay Jee ak Sidi Karim. Ñoo ñëpp dama leen di dégg waaye xawma leen, waaye am na nag ñu ma fa xam ñoo xam ne ñu ngi dund ba léegi. Ku ñuy wax Baye Abdou Diaw ma nga fa, ku ñuy wax Baye Amdi Fall, Baye Bàcc Ndiaye moom wàcc na, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñooñu ñoo fa daan sikkar ci mag ñi. Ba ñooñu weesoo nag ñi ci topp bi ci suñuy mag, ñuy wax Talla Ndiaye, ku ñuy wax Cheikh Diop, ñooñu la Baye Jibi Diouf daan jiital. Bi ma demee ba am ay at ci 83, 82, 83, Baye Jibi wàcc ci daara ji, ñu indi ko Touba Fall, jox ko fa soxna Bintu Jenn, sëñ Cheikh Fall Baye Góor indi ko Touba Fall. Booba nag ku ñuy wax maag Talla Ngom ñoo daan jiite sikkar si, ak ku ñuy wax Aziz Mbay. Yàlla def Baye Jibi bu ñëwee def ñuy jiital, ñu jàng ci moom. Yàlla def bi ma fa jógee dem Njaareem, nekk kër Cheikh, kër Baye Cheikh Ndiaye ministre. Boobu sëñ Cheikh Fall Baye Góor mu musaat ñëw ci terrasse bi toog, Baye Jibi day ñëwaale. Bu ko defee foofa nag bu ñu fay sikkar alxames bu jot day ñëw ci sikkar si.
Day ñëw ci sikkar si.
Bu ñuy wax Uddoon Ndiaye moo daan daaj sikkar si, ak Cheikh Fall Ndiaye ak Baska.
Ñu gis ne Baye Jibi boo ko déggaan muy sikkar da ngay xam ne kii am na leneen lu ne ci moom. Ñu bëgg rek nga wax ñu tuuti sa dundi nag Baye Jibi tuuti rek ci li nga jot a jàpp ci moom ak li nga jot a gisoon ci moom ci tur Yàlla
li may jot a jàpp ci moom, danoo mos a jógee Touba Fall ñëw Mbàkke Mbóojeen màggal sëñ Matar Mbóoj. Ñuy sikkar ak ku ñuy wax Cheikh Diop, yàlla na ko Yàlla yërëm, wàcc na. Ñu jiital ma toppal ci Aziz Mbaye ak Talla Ngom ba si yàgg ñu ma ëpp baat Aziz Mbaye, ñu dugal ma ci ki topp ci ku yor sikkar si. Waaye booba ku ñuy wax sëñ Njaga Mbóoj, doomu sëñ Matar Mbóoj la, moo ñëw yor sikkar si. Bi mu ko yoree nag Baye Jibi ñëw. Bi Baye Jibi ñëwee dugg ci sikkar si, sëñ Njaga di kii ak moom ba si yàgg mu yëkkati sikkar teg ko foo xam ne kenn attanu ko. Loolu moo ma gën a marqué ci moom.
Moo la gën a marqué. Ndax da ngaa jàppoon ci moom ay daaj yoo xamante da nga ko miinoon lool lool ba fi mu toll nii. Saa yoo ko yëkkatee ñu ne ndax ku dégg Baye Jibi muy sikkar da nga naan boo demee ba gis ko da nga naan Baye Jibi mooy sikkar. Moom loolu ngay wax. Donte ne fekkuñu fi Baye Jibi, waaye dégg nañ ci yéen ngeen ni yëkkatee noo xam ne di wàccee noo xam ne buñ déggee kaset yi nga xamante ni ñun fekkuñu waaye dañ koy dégg rek dañuy xam ne kii Baye Jibi mu sotti la. Ndax da ngaa amoon ay air yoo xam ne da nga koo ay daaj yoo xam ne da nga koo royoon ci Baye Jibi?
Waaw, maanaam lu la ñor loon da nga koy topp. Baye Jibi dama ko daan topp. Bu ma déggee kasetam sax maa ngi koy bàyyi xel. Xam ne moom looy naan lu ne te mandiwoo da ngay naan rek. Noonu laa mel ci Baye Jibi.
Baye Ousmane, daayira Zikrullah lañ wax. Tur wi ci nan la leen dikkee ak kan moo leen tuddee tur wi?
Tur wi moom lépp sëñ Fallou la rek. Moom sëñ Fallou daal mooy borom kër gi, mooy borom daayira bi. Te it taalibe yi nekk fii ñi ci ëpp ci moom la ñu jébbalu. Bu dul moom it ñëpp nga ci kër sëñ Abdou Sakkoor, ñi kër waa kër sëñ Mourtala lañ, ñi waa kër sëñ Taala lañ, ñi kër waa kër sëñ Bada ak sëñ Moustapha. Ñoom ñoo fi daje fii di fi sikkar. Bon nag am na ci ñoo xam ne te bii sax am na ñu fa dem ci waa kër Cheikh Ngounda yi. Maanaam loolu moo la woon ne dara génnul ci kër sëñ Abdou Sakkoor. Te ba pare ni ma la ko waxee ci tàmbali bi rek, moom moo fi ñëwal boppam, sampal ñu mbir boppam ne nii laa ko bëggee pour ngeen doxal ko. Man moom nag ci ni mu ko waxee woon rek bëggee ko ne ci loolu lañ nekk di ko doxal ba léegi incha allah rabbi. Waaw.
Baye Ousmane, Ndakaaru ni nga xamante ni noonu la ndaw ñi léegi dëgmalee sikar si, ñu gis mbooloo mi fi daje tey, ndax taxawal bi ngeen koy taxawal noonu, ndax loolu lu yomb la woon wala lu jafe la woon? Fexe ba dajale xale yi ñu ñëw di ba pare bokk pas-pas bi tamit. Waaw.
Dëgg-dëgg su ma waxee rek te Yàlla tax rek, moom mosuñu ci am benn jafe-jafe, ndaxte dañoo jóg rek ñun lii Mu mel ne joxoñ bu dajante gestu la. Ndax fañ ko bëggee woon xalaate ko fa ca biir Touba ga la. Waaye fa ko borom bis bi bëggee pour ñu defar ko fii la ko sottale. Te it bañ ci wootee macha allah Yàlla def na jàmm ba tuutànk yeeg mag ñeeg gone yeeg jigéen ñi ñëpp jàppandal nañu ñu ñëw. Te it ku nekk la nga man yaa ngi koy def, la nga mënut it yaa ngi ciy jéem. Fu ne nii boo ñu fekkoon Touba bu ñuy liggéey, malgré mbooloo mi bariwuñu, waaye boo ñu fekkoon Touba maanaam la ñuy liggéey Touba ci bisu màggal ga, da nga naan lii du daayira bu ndaw bii may fekk fii mu toog fii moom mooy def liggéey bu toll bi la ak ci yéene ak ci pas-pasam ak ci jàppale ñu, bëgguñu siggi rek waaye lépp mooma.
Jërëjëf.
Ñun moom dañuy yeggale yéene ji rek, waaye pas-pas beeg yéene jeeg jëf-jëf yëpp moom moo ñu ko baaxee rek. Waaye may pour may ñu sag rek mu ne ñun la. Waaye fekk na lépp sëriñ bi la. Ñun lu ñu am lépp sëriñ bi la.
Jërëjëf.
Mbooloo mi nga xamante ni moo ànd ak Baye Dame Ndiaye it, macha allah ñu jógee ba fu sori ñoom it, ñii di waa kër sa Cheikh Ndigal ak Baye Fall yëpp rek. Mboon nag ñu ngi leen di sant bu baax yéen it di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm ak xeewal ak ndimbal ak yërmande. Def ngeen lu rafet.
Jërëjëf Baye Ousmane, xam naa ne sax ñu ngi jégalu bu baax ci fi ñu leen fekk. Mu mel ne ñu ngi ci heure boo xam ne xëy na jamono ji dafa xaw a xat, waaye rek lépp rek ñu njëkkanteeg waxtu wi rek, waaye am yéene lool nag ngir waxtaan ak yéen ci daayira bi, ngir soññiwaat ci tamit ñi nga xamante ne xëy na dañoo am yéene ngir tàbbi ci daayira bi ak ñi nga xam tàbbi woon nañ ci ñu gën a nàmmiwaat seen pas-pas. Baye Dame, ndax Baye Jibi da ngaa amoon air yoo xamante ni jàppoon nga ko ci moom ba di ko roy, ak air yi ndax jàppoon nga tur yi?
Sikkar si nga fekk ni ñu koy sikkar, muy da ñoo fekk ñu wàccee sikkar si di riim boobu moom laa gën a kii ci moom, ak yëkkati ba ma yëkkati boobu muy njol bi. Waaye am na yeneen daaj yoo xam ne dafa des, yoo xam ne dafee xat, dafa xat moo tax mooy comme njaaj bi moom lañ naan régalier njaaj. Am na ñu ko wax njaaj, ñi
mu mel ne am na cosaan. Am na cosaan dëgëree.
Waaw, cosaan de man ci Baye Jibi laa ko xamee, waaye daana dégg nañu ne waa Touba Fall ñi ñëwoon ci daara ji ci sëñ Moussa Fall daanañ ko def, waaye ku xam Sam Fall wala nga xam njaaj ci sëñ Cheikh Fall Baye góor nga ko xamee. Waaw, ci ñu bari bokk. Ndax Sam Fall fi mu toll nii fu mu dem rek moo ko fa yóbbu, ndax daa jëloon donga yi fu mu mas a teew rek donga yi da leen di jox oto ñu teew, jóge Sam Fall ñëw, mu ne leen na jóg, ñu daal di yëkkati sikkar.
Moom daal moo leen daan sikkarloo.
Waaw, moo leen daan sikkarloo. Bu ko defee Baye Jibi bu ñu demee ba ca kanam mu doog a ñëw dugg ci sikkar si. Moo fi nag Baye Mat Diop, maa ngi leen di siyaar bu baax, samay kilifa lañ. Ñooñu ñooy suñu kenu fi mu ne ci turu Yàlla yi ñoo fi ne.
Baye Dame, kuréel ba nu mu daan demee, kuréelu Baye Jibi, maanaam ni ñu ko organisé woon nga xam ne ku bokkul sax dañ lay génne wala nga dem ca ginnaaw ngir ñàkk a dégganteeg ñoom, ndax ñoom dañoo amoon organisation bu ñu tegoon ci kuréel gi, wala da ngay ñëw rek léegi comme ni ñu jàppee kuréel si da ngay ñëw rek dugg ci biir?
Loolu xewul woon. Loolu booba donga yi fi ñuy teg sikkar si, maanaam xam nga léegi Bamba jee yaatu ba mu demee nii, waaye boobu fi ñuy teg sikkar sax bu ñëwee da nga leen di yéem ni ñuy def sikkar si. Ñu ci ay benn benn ci dugg te boo déggul daaj dañ lay sempi. Waaye booba ak lii booba xewul. Booba Baye Badara Combaan daanaka moo yor kuréel gi. Ak ku ñuy wax Modou Wade, ñooñu awkat yu mag la ñu wax. Baye Badara daan déglu ñaar yoon ñett, bu la déglee déggoo daaj du la sempi génne la, waaye da lay yóbbu foo xam ne doo ruubee sikkar si. Kon noonu la daan demee.
Ndeysaan. Ñu gis tamit ne Baye Jibi su ma saan daan daaj da koy téye lu yàgg, da koy téye ba nga yaakaar ne sax du ko bàyyi. Léegi nag dañuy daaj rek ñun daal koy profité, nga xam ne neexaay bi dëgg-dëgg sax.
Waaw.
Xëy na li taxoon mag ñi daan ko téye foofu, ngir ci biir gi téye gi ñu koy téye ci la ñuy xalaatee yeneen yi ne ci yeneen yu ñu war a kii.
Waaw, xam nga Baye Jibi bu masaan daaj sikkar si téye ko fenn, bu fa masaan jóg sax ñaare bu fa yàggee Baye Badara ko fay génne, ndax dana dugg foo xam ne ci awu bi da koy topp. Waaw, loolu nag dégg ak dégg.
Kon awkat bi.
Waaw,
mën na sikarloo, mooy sikarloo daal.
Awkat bi moo yor sikkar si. Awkat bi moo yor sikkar si. Te li ñu wax ni ci Baye Jibi nga xam ne da daan téye sikkar si lu yàgg, maanaam Baye Mat Diop sikkaram moo gën a metti sikkaru Baye Jibi. Baye Mat Diop da daan dugg ci sikkar, maa ngi fàttaliku 82 màggal Touba Fall, màggalu làmp. Baye Mat Diop téye sikkar si di ko di sikkar ba si yàgg, Baye Jibi booba duggagul ci sikkar si. Mun dafa yónnee na neel Mat Diop na wàcce sikkar si. Waaw, Mat Diop teg sikkar si. Waaye bu dee jóg rek Mat Diop kenn mënu ko ci. Waaw, ñu may dégg xam nañ.
Jërëjëf Baye Dame, ñu gis la boo daajee gaa yi ànd ak yow, nga dem bay yëkkati sikkar si, nan la gaa yi xamee ne Yaa ngi yëkkati wala da ngeen di wokkante wala nan la demee noonu?
Xam nga loolu sax léegi la xew. Waaye waa Sam buñ masaan ànd di kuréel, kenn ku nekk sa ki la ki sa ginnaaw noppam rek moom rek ngay déglu. Fi muy jaar donc ligne lay doon.
Kon jarul.
Léegi nag loolu boo ko defee si kas dana ruube, ndax am na ñoom xamuñu lool. Am ñoom faaw nga téye leen ni def nii. Bu ko defee ci kanam joxe message bi. Ñu wàcc si kar si. Waaye bu doon jamonoy Baye Jibi Diouf ak Baye Mat Diop, na wàcc sax ñaare nga koy dégg, na wàcc ak na yéeg. Tuuti boo dégloo si kar Baye Jibi léeg-léeg rek la koy wax. Waaye day dem rek ñu topp ko.
Day dem rek ñu topp ko.
Waaw.
Moom daal ñi ko waroon a aw dégg nañ ko dégg goo xam ne.
Waaw, dégg Waaw, loolu Moom sëñ Cheikh Fall Baye góor moom fi mu yóbbu tur yàlla moom, yàlla nañu ko yàlla fayal.
daanaka jërul sax mu leen di signalé.
Waaw, fu tur yi Sam Fall dem rek, sëñ Cheikh Fall Baye góor ko fa yóbbu.
Baye Dame, mu mel ne fekk nga jotaay yu bëri ci yoon wi, ci yoonu Baye Fall lu ci ëpp bokk.
Waaw.
Ndax yow mi nekk Touba Fall war nga xam sikar. Baye Dame, ban sikar la mas a fekkee ci daaju ci sikaru Baye Jibi, nga xamante ne sikar si Baye Dame ngi woon ci biir sikar sax, ak fan la woon loolu?
Boobu màggalu 82 lam googu ma lay wax ci Touba Fall. Maa ngi woon ci sikar sax. Jamono jooju am na ku ñuy wax Baye Cheikh Sène, maa ngi koy fàttaliku bu baax, ci sikarkat yi la bokk. Daa dem ba mujj muy waccu. Ñu yóbbu ko ci sëñ bi. Biñ ko yóbbu ci sëñ bi, sëñ bi daal di jël kaasub ndox jox ko. Ñoom mu naan ko ñu delloo ko ci sikar si, nañ ko delloo ci sikar si, muy sikar ba bët set. Baye Cheikh Sène mi ngi Touba gi ba tey. Loolu fàttali naa ko, loolu 82 la. Yeneen yi nag, yeneen yi ci des nag, yi ma fàttali ko yoo xam ne moom ànd na ma ak Baye Jibi sikar ko. Boobu Mbàkke Bawol la. Benn bi Njaareem la, benn bi Touba Fall. Boo xam ne nii uddoot Njaay mi nekk Njaareem. Jamono yi sëñ Baye Jibi buy sikkar tey bañ uddoot daw, day jël mbubbam ak mbubbu uddoot faste ko, topp jiital uddoot Njaay. Uddoot ba léegi mi ngi kër Seex.
Ok, mu mel ne Baye Jibi pas-pas bi mu amoon ci turu yàlla bi ak tamit ni ko Sëñ Cheikh Fall defoon, boo ko mosaan wax Baye Jibi sikar see neex, day joxoñ Sëñ Cheikh Fall ne man sikaruma, kee mooy sikar.
Mooy sikar.
Loolu mën nga cee ñëwaatal tuuti ci.
Waaw, loolu ndimbal la, ndimbal la. Gis nga ak bëgg am na, waaye kuñ dimbalee gën a wóor. Ndax Baye Jibi fi mu tolloon ci sikkar, nga xam ne bu duggee rek ñëpp dañuy sawar daal, kuréel gi day fees dell. Loolu ndimbal suñ borom la, te moom yàgg na koo wax. Ndax sëñ bi benn bis bu ñu ku ñuy wax Baye Dame Fall mas na maa nettali ne ma mas naa fekk sëñ bi Thiès. Mu ne ko Jibril foo demoon? Mu ne ko damaa demoon soowu Dakar. Mu ne ko loo fa wuti woon? Mu ne ko daam ko moo doon wax ne daa bëgg ma defal ko kaset. Mu ne ko loo ko wax? Mu ne ko awma ci ndigal. Mu daal di na ko Jibi kaay, mu daal di ñëw, mu lem xaalis bu bari nii, lem ko ba mu sew. Sëñ Cheikh Fall Baye Góor ba la daan may xaalis doo xam ñaata la.
Da koy lem.
Waaw, ndax tabe ga. Mu lem ko jox ko, mu daal di dem ba si yàgg mu woowaat ko mu ñëw. Mu ne ko Jibi kaay, mu ñëw. Mu ne ko Jibi, mu ne ko Fall, mu ne ko turu yàlla bu ko jaay kenn. Turu yàlla kenn waroo ko, mu ne su koo jaay, mu ne su koo jënd. Ku la jox te yàlla tax jëlal, waaye bu ko jaay kenn. Daal dina ko turu yàlla boo ko jaayee, la nga ko jaayee kaset yi bu jeexee ñu noppee laa dégg. Baye Dame Fall Mbend Touba Fall moom laa moom ma ko nekk.
Ndeysaan, ci xaar ba ñëwaat ci Baye Ousmane, waxtu bi moom fi mu toll nii mi ngi dem. Baye Ousmane, ku bëgg a tàbbi ci biir daayira Zikrullah bi, wala ndax daayira bi dafa am ay sièges yu bëri, wala fii rek moo nekk siège bi, ak tamit ku ci bëgg a tàbbi fan nga mën a jaar ngir mën a dugg ci biir daayira Zikrullah bu Sëñ Abdou Sakor Fall bi?
Fii moom amul benn jafe-jafe buñ fi indi wala bu fi am. Sëriñ bi la rek. Ni ñu koy dundee nii nga ñu gisee nii, noonu la ñu koy dundee ci kër gi, noonu la ñu koy dundee ci daayira bi, noonu la ñu koy dundee. Képp koo xamante bëgg ngaa ñëw ci daayira bi, li ma la wax moo ci nekk, amul benn condition boo xam ne ñëw nga ci bokk. Man daal Pastef bi rek lañ ci soxla. Comme Pastef fu ñëw bëgg a bokk ci daayira bi, bëgg a sikar ci sikar si, bëgg a def nangam, bëgg nga ñëw. Am na ñoo xamante ne fii bokkuñu sax ci daayira bi, waaye buñ déggee sikar si comme tur yàlla moom dafa rëy, moo leen ñor, dañuy ñëw sikar, ñu naan café, sant, kontaan, ñaanalante, ku ne am jàmm, ku ne ñaan xéewal ak ndimbal ak yërmande. Loolu rek moo fi ne, waaye amul benn condition boo xamante ni bii moom lañ ciy teg ci kenn, te it kenn sasul kenn loo mën. Ba pare ma jóge ci nag di soññ waat sama mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi, ndax peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp sa mbagg. Man mënuma dara, keneen mënul dara, ñun ñëpp ñoo àndandoo man ko doon benn, jàppoo, am yëg-yëg, Am bëgg-bëgg, bokkandoo yéene, fas yéene liggéeyal sëriñ bi. Loolu moo ñu dajale fii. Dimanche koo xamante ne bii ñëwul rek, xamal ne am na lu ko téye wala nangam nangam. Waaye du coobare boppam mu nekk dara dalu ko, mu toog rek wala demul fenn wala amul fenn mu toog rek. Képp koo xamante ne ci daayira bi rek am nga loo xamante ne bii nangam nangam rek, di nga ñëw daayira. Loolu mooy suñu passif, mooy suñu doole ñun. Waaye nekkul ne sax xaalis bu bari lañu, amuñu xaalis. Foo nii daanaka booy xool ñi fiy liggéey, ñi fiy fayee ko par weer bariwul sax. Waaye suñu borom jàppale nañu, boo ñu fekkoon màggal bu ñuy suñuy pas-pas ak suñu yi ñuy def, da nga naan ñii ñuy liggéey ay millions ko am. Te fekk na walaay demeewut noonu.
Waaw.
Yéene ji rek la sëñ bi fay. Ndax yéene moom day toll foo xamante ne bii bu la ko suñ borom jàppandalee rek, ah lépp day gën a jàppandi incha allah. Waaw, loolu daal
Baye Ousmane, Baye Ousmane, mu mel na ñoom seen alal lañ yor, moo tax fu ñu ko déggee dañuy daw wuti ko. Ndax daayira Sëñ Abdou Sakkoor, képp kuy taalibe Sëñ Abdou Sakkoor wala ngay rek taalibe maam Cheikh Ibra Fall rek, bëgg maam Cheikh Ibra Fall rek, bu ñu wootee ci sikar wala ñu wootee Sëñ Abdou Sakkoor war ngaa mën a wuyu ji. Ndax dañuy wax naan ku jël sa mbir denc ko ci barab, waxtu woo fa déggee yuux kenn war la faa jiitu.
la ndeysaan noonu la ñuy dundee.
Dafa mel ne loolu la murid yi du dundee ak yow. Baye Dame, ñu gis ndaw ñu bëri léegi dañoo dëgmal sikar si.
Waaw.
Ana Baye Dame mi leen jiitu ci sikar si, xam ci luñ xamut, man ci luñ mënul, lan la leen di soññ ak kii sikar nan la war a mel balaa muy sikar, ndax bërëb fi mu war a, ndax ndab dañ koy waajal bala ñu la cee defal.
Waaw. Def ñam.
Waaw kay.
Loolu moom ñu ngi ci siyaar te ci gën a soññewaale suñu bopp. Dañ koy tàmmale suñu jëm ji taxaw di wax ak yéen. Gën cee soññi ndax ñii nga gis nii ngay gis nii ñu ñëwoon ci sikkar si, bari na ci ñoo xamante ni bi turu Yàlla bi la ñuy topp. Ñi ngi dëkk Kër Massar, ñi ngi dëkk Kër Mbay Fall.
Ci
Ñii nii sëñ Gasama mi, sëñ Moussa, ñoo yor kuréel gi sikkaru laa gi nekk Kër Massar.
Kër Massar
Am na gu nekk Kër Mbay Fall. Am na ak waa Gébb ñi. Gis nga ñooñu ñëpp sax bu ñu ko yëgoon ñëpp ay teew fii. Turu Yàlla la ñuy topp ñoom, topp ñu lu dul turu Yàlla Cheikh Ibra Fall.
moom la ñuy topp. Ci
Waaw, te da leen a ñor nag. Waaye nag ni mu leen ñoree yal nañ ci sëriñ bi dimbali ba buñ ci dugal luñ ci bokkul. Ndax li nga wax nii rek maanaam turu Yàlla sëñ Amdi Xadi Fall noo ngi ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér. Dama mas a sikkar ci koor gi daaw xaw ma daaw jéeg. Bi ma sikkaree ba ma ñaan mu ñaanal ma, ma dem ba ci bunt kër bi ñu ma kaay wuy sëñ bi, ma ñëwaat. Sëñ bi na ma turu Yàlla wi dama bëgg ngeen gën koo fonk, moo tax ma di la woo. Dama bëgg nga ngeen fas ci lu ngeen bëgg te di sellal, di ko sellal. Ndax neen sëñ Moussa Fall da ko wax ca Touba Fall, ne ko képp kuy tudd Yàlla te Yàlla tax te mu sell te mu tegu ci yoon, ñu ngi la ubbil compte. Ne saa boo tàmbalee di tudd Yàlla, nee na ñu ngi lay tabaxal kër ci àjjana.
Ci
Te neen su tabax kër googee noppee te bàyyiwuñu tabax ganeen. Sëñ Amdi Xadi Fall moom ma ko wax ca njaareem.
ci
Kon nag ku ciy dox ku ne war ngaa xam ni nga ciy doxee ak ni nga ciy jariñoo, ndax tur Yàlla moo gën a metti ci àdduna lépp ci lislaam, tur Yàlla Sam Fall ko gën a metti.
Ci
Dal da nga ca dala ciy dal, da nga ciy dog ay dog-dog ak yëpp. Sëñ Cheikh Fall Baye góor ñi daan ne ci daara ji di wër di ànd ak ñoom, bu masaan ñëwaat ba Saam da leen di faje noo xamante ni faju baatin lay doon. Waaye xam nga jël lu mel noonu nag def ko ci ñaari mbana, def ci ñaari benn mbana gu ne nga def ci 20 litre tiir, togg ko ba mu ñor nga naan ko noonu.
waaw. Ci ba pare daan sonn ci ñoom nag.
Xam nga kooku dog-dog yi lay faj. Kon xam nga noonu yombul. Ka lay faje noonu xam na ne li ngay def métti na te am na payam.
Yombul ka lay faj. Waaw, metti na lool lool. Léegi am na mag mu ne ma, am na mag mu ne ma sa sikarus biig sa neex na, am na lu dagg.
Waaw, moom da lay fay fii fay la fële. Am na lu dagg.
Waaw
Bu ñu koy wax rek sikar bu ñu naan la neex na rek, yow mi ci biir bokkoo ci.
waaw.
Ña koy déglu moo ñooy xam neexit wi. Sikar yi soo koy def di tal nit ñi rek sikarago. Saa boo demee bay tal nit ñi rek xamal ne tuddagoo Yàlla.
Xam naa dañuy waaj a yëkkati jotaay bi. Baye Dame, da nga may résumé tuuti rek ci daaj bi nga njëkk a daaj ngir ñu mën koo xam mooy fan bi nga njëkkee daaj air bi ak fi nga ko wàcc waatee ak fi nga ko yëkkati waatee, ndax loolu dafa nekk cosaan wala?
Waaw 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 waaw. Dee maanaam sikar daa amu yoon. Gis nga ni ngay jànge xasida teg ko ci yoon wala Alxuraan, noonu la sikkar amee yoon. Ñu ko xam dëgg sax boo amee foo tool duñ la ñaanal. Saa boo ko yëkkatee war nga koo wàcce. Soo ko wàccee am na faneen foo war a dugg. Foofee ngay dugg, boo fa jógee da nga koy wàccewaat. Boo ko wàccee am na foofu na ngay amee baat yi. Ndax boo ko yëkkati doo am baat yi. Faaw nga yëkkati ko ba li newoon fii dem. Soo ko wàccee nag ñëpp ñi ci bokk ak ñi ci bokkul ñëpp dañ ci mujj bokk.
Léeg-léeg ma gis la ngay sikkar ba mu yàgg nga ne nii, ba mu yàgg nga ne nii, ba mu yàgg nga ne nii.
Waaw, loolu li koy waral mooy sikkar day dem foo xam ne day ruube. Waaye bu ruubee soo ko yëkkatee Ñi réeroon dañuy gindeeku. Su ko def bu baat yëpp àndee nag, soo ko wàccee day daal di neex. Boo bëggee mu neex rek, leex na leer la nga dégg loo xam ne day leer na li sikkar si neexagul.
Neexagul.
Waaye am na foo koy jaar nag, boo ko xamee, boo fa jaaree rek mu neex. Ndax awkat yi, li ma leen a awkat yi ñoo yor sikkar. Léegi nga gis awkat boo xam ne moo lay Waaw, lay jàdduloo ba sikkar si dootul neex.
Moo lay sikarloo. Di nuyu baax Sëñ Fallou Sall. Moom bokk na ci awkat yi nga xam ne
Waaw, sëñ Fallou jàmbaar la, jàmbaar la, bëgg na ko lool sëñ Fallou Sall.
Ndax aw bi ñi aw yi ñuy cabaxal ci biir, ndax yooyu ci sikar si la wala comme?
Waaw, ci sikkar si la, ndax dañuy bañ mu am turu. Bu xam nga Dañuy fatt, ndax boo ko deful aw dëbbkat bi du mën a noyyi.
Comme ñoom dañuy fatt, dañuy fatt.
Te sikkar da warul, boo noyyee rek di nga gis sax sikk si. Ñii sikkar di ko dagg rek di nga xam ne ak kii sikkar du ko dagg rek duñ bokk. Duñ bokk mukk sikkar.
Jërëjëf.
Moo tax Baye Jibi kenn mënut a mel na moom. Yàlla moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor moo ko def noonu.
Ndeysaan.
Waaye nag moom dañ koy roy rek.
Jërëjëf.
Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem.
Jërëjëf Baye Dame. Baye Ousmane, yan nan nga mën a orienté nit ñi, wala boog lan nga mën a wax nit ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan, ngir képp ko am nga pas-pas ngir bokk ci daayira bi, fan nga mën a jaaree ngir bokk ci daayira bi?
Daayira bi moom fii mooy siège social bi, fii la ko sëñ bi samp, fii lañ ko def. Commencement bi sax daan nañ dem di def ay tour ak di wër kër nit ñi ndax mën koo xam. Waaye après ñoom dañu daal nañ ko comme sëñ bi fii la ko def, nañ ko fi yemale. Ku nekk fa nga jógee nga am yéene fas yéene ñëw daayira, fu mu mën a ne di nga fa ñëw incha allah. Loolu moo tax ñu ne nañ ko fi yemale fii, ñu féetale ko fii, mu nekk fii ci daayira bi. Bon nag yaatal gi mooy képp koo xamante ni bëgg nga cee bokk, bunt yaa ngi ni ubbeeku. Koo gis ci daayira bi, ñun dañoo yaatal lépp, dañ koo def social bu yaatu. Képp koo xamante ni bëgg nga benn information ci daayira bi, képp koo xam ne bokk na ci daayira bi, soo ko laajee dina wax ñu daayira bi doxe. Li ma la wax rek moo ci nekk, daayira bi amul lenn loo xamante ne bii compliqué na wala lenn loo xam ne diis na ci mbaalu ci jafe. Ñu daal Pastef daal moom lañ fi soxla. Boo amee ñëwal, boo amul ñëwal. Boo mënee say tànk nga ñëw, boo amul paas su dellu sax ñu jox la paas. Yow fexeel ba ñëw rek, boo amul sax paas su dellu, bu soobee Yàlla ñu jox la paas boo xam ne boo demee waxuma la paas, waaye bu soobee Yàlla dina romb paas. Bokk taalibe yi nga xam ne ñoom laa nekkal, ci ñu gën a góorgóorlu, gën a jàpp sëriñ bi, te xam ne ñun ay Baay Faal lañ. Te it dundu Baay Faal ci Ndakaaru moo gën a metti fépp. Bu dee Tuubaa amul benn problème, waaye fii dund ko fii boo dëggul dëgg doo mën a doonu Baay Faal. Lii ban Gana Messere daan wax naan taalibe yi dañ koy jël dof ko ci roog seen. Loolu moo dalu Baay Faal. Baay Faal moom foo nga tax gumba taxlu gëmalul sëriñ bi, yaakaaru dul sëriñ.
Mu mel ne sax léegi pas-pas yi nit ñi ñu ngi koy commencé di ko xaw a wàññi, ndax Cheikh bi daan wax dinañ dem ba jamono tee sa ngëm ak tee xalu sawara ñoo yem.
Dégg nga ko, loolu la demee.
Ndax metti gu muy metti.
Loolu la demee.
Su boobaa nag nan nga war a def mooy di jotaay yu mel nii, ndax jotaay bi boo xoolee bañ bu ngeen tàmbalee ba Yàlla rek ngeen fi tudd.
Kese.
Kon jar na tamit ñu jéem a soññuwaat ndaw ñi bu baax a baax, ñu jéem a bokk ci daayira bi, bokk tamit ci yëngute yi yëngu Seex bi la fii ci Ndakaaru. Te yow mi it képp koo xamante ni bëgg naa jokk ci daayira bi, ma bëgg nga joxe loo xamante ni numéro boo xam ne dina ci mën a jaare ngir jokkoo ak Baye Ousmane, ndax bu jokkoo ak Baye Ousmane dina am lu ko gën a leer ci daayira bi. Ok,
waaw. Moom loolu moom Pastef la moom. Li ma la wax ci nekk dundu Ndakaaru ak taalibe dafa jafe, waxuma la nag ak Baye Fall. Ba dugg fi du bëgg fi dund vrai murit sax dafa jafe. Waxuma laa nag nga bëgg fee dund ak Baye Fall. Nga xamante ne bii Baye Fall daa am lu mu nekkee ak maanaam spécialité boo xamante ne bii xam nañ ne lii moo tax mu nekk Baye Fall. Loolu dafay jafe lool pour nga téye ko. Bon nag ñun buñ déglu dul sëriñ bi. Baye Fall moom amul leneen lu muy déglu dul sëriñ bi. Waxi sëriñ bi lay wax, ndigali sëriñ bi lay jëfe. Te wolof day wax ne bëy bu bëggee mucc mbaa mu dem bay nampal, day fexe ba ànd ak bëy ya. Waaye bu dul ànd ak bëy ya moom ca cere la jëm.
Mooy jàmmam.
Waaw, mooy jàmmam. Te bon nag ànd ak bëy ya moo gën. Baye Fall da ngay dox sax Baye Fall, ànd ko ak Baye Fall. Baye Mbacke da ngay ànd ak Baye Mbacke am sa keneen ak keneen, ku nekk la nga nekk fa nga nekk, nekk leen si di da ca ne. Di ko fas yéene jëfe nag ni nga xamante ni moom la ko sëriñ bi bu ko jëfe ni nga ko bëggee yow. Tànn ay mbiram, bëgg na nii lañ koy doxale. Ku nekk na nga xamante ne bii ne ni nga koy doxalee ci sëriñ bi ni mu ko bëggee, noonu lañ koy doxale, ndax noonu mooy tax nga am ngërëm. Waaye doxalal sa bopp rek, ah, wala nga def ne Baye Fall nii la nii la, déedéet. Dogali sëriñ bi ngay déglu ci ak Baye Fall, mu la koy wax nga koy jëfee.
Sëñ Mourtala moom ma woo léegi nii fii léegi nii bala ngeen di woote nii woo na ma.
Ko ñaanal baax ak njabootu sëñ Abdou, sëñ Fall, sëñ Abdou Sakor gépp rek.
Sëñ Fallou mu ngoog sëñ Fallou keroog bi ma toogee sa kër woo na ma keroog. Kon li ñuy def xam na ko. Lépp lu ñuy def mbala lu ñuy dangu bu ne kar xam na. Bon nag man daal li may soññ ku boo xam ne bëgg nga cee bokk, nekk bitim réew mbaa nga ne fii mbaa nga foo mën a ne, sama numéro moom yomb na lool, 77 la 575 57 49.
Baamtuwaat ko.
77 575 57 49.
49.
Tigo it am na muy 76 498 57 49.
76 498 57 49.
76 498 57 49.
76 498 57 49.
Waaw, jërëjëf Fall.
Jërëjëf Baye Dame. Baye Dame mi nag, mbokk yi ñi ñuy seetaan, dama bëgg ñoo xam ne Baye Dame mi fi mu ne murid yi war nañoo sot ci moom bu baax, ndax fi mu ne bu waree ñëw fenn dana am jafe-jafe pour ñëw foofa. May dagaan nag ci mbokk yi ñuy seetaan, maanaam ñii ñoo yor tur wi léegi, tur wi ñii ñoo ko yor. Lépp loo xamante ni da nga ne bu ma fekkoon Baye Jibi defal ko ko, boo fa fekkee Baye Dame mi war nga ko mën a defal. Kon Baye Dame maa ngi dagaan ci mbokk ñuy seetaan rek ñu defal ko ngir turu Yàlla wi, defal ko nag. Li may wax nag dama koy dagaan ngir ñi nga xam dañuy dund Cheikh Ibrahima Fall, ndax tey jii moom Baye Dame xàmmewul jotaay bu mag ak jotaay bu ndaw. Foo ko wooyee yaa ngi dégg, bu doon ñett nit fa ne sax dina foo ne Pastef ci sikar si ba nga xam ne kii lii ko tax a jóg. Baye Dame, ana kàddu yooyu tàggoog mbokk ñuy seetaan, joxe benn numéro boo xam te ne ku bëgg a jot Baye Dame dina ci mën a jote Baye Dame. Su ko defee ñu tëjee ko benn sikar rek mu wër, ñu ñaanalante Baye Ousmane ba beneen yoon incha allahu rabbi.
Waaw, jërëjëf jërëjëf. Waaw, loolu de moom ñu ngi koy rafetlu, waaye nag ñun lépp nañ ko bàyyi Cheikh Ibra Fall rek, ndax liñ naan Cheikh Ibra Fall moo njëkk moo mujj, daa dal danoo dal. Loolu mu naan yoonu sëñ Bamba maay royukaay bi, ku ma jéggi weesu digg bi te ku ak siwul maa ngi fii. Looloo tax Cheikh Ibra Fall moom boo ko gëmee te wóolu ko, da nga koy bàyyee sa lépp. Lu la ca fekk, la la cay fekk, Cheikh Ibra lay jëfal, waaye jëfalu la sax yow. Waaw, ki lay jox Cheikh Ibra Fall moo koy kii, ndax da ngay tudd Yàlla ba si yàgg nit jël dara jox la te sax doo ko xam ci biir tudd Yàlla gi.
Ki lay jox Cheikh Ibra koy tàggat.
Da ngay jékki-jékki rek fekk ko, léeg-léeg nga fekk ci portable wala montre wala nit jox la yére te doo ko xam sax. Loolu lépp Cheikh Ibra Fall nga xam ne ak bëgg rek lañuy am di la ko defal. Kon nag bëgg ko yem di la ko defal, kii fay moom mën naa fay, muy Cheikh Ibra.
Mën naa fay muy Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Kàddu tàggoo yi rek ak Baye Ousmane tàggoo, ñu yëkkati turu Yàlla yi ñun ñëpp rek ñu àndandoo ko rek yëkkati jotaay ba beneen yoon.
Waaw, tàggoo gi nag ñu ngi siyaare sunu mbokk taalibe yëpp ak tuddkati Yàlla yi.
Ak numéro tamit boo xamante ni Baye Dame dina ko joxe ngir ñi ko soxla di ko yittewoo ko.
Waaw, rawatina nag suñu jëwriñ di Baye Badara Combaan ak di ko ñaan mu yàgg fi lool, ak Baye Mat Diop ci Sam Fall, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te wér, ak sëñ Mbaye Fall si Karula, ak sëriñ Cheikh Ndoy, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, Yàlla wéral ko ba mu delluwaat fa mu daan dool, ndax mi ngi sikkar sax, nan ko gën a ñaanal mu gën fee yàgg, ndax tur Yàlla ku ko wax di nga wax sëñ Cheikh Ndoy. Waaw, di ñaanal tuddkati Yàlla yëpp yi nga xam ne ñoo ne fii Ndakaaru, nga xam ne dañ koo man ba man suñ ma gisee dootuñu am sago, waaye nag dañoo maa joxub cër, waaye ni ma ko mënee noonu lañ ko mënee, muy waa Gébb ñi ak waa Kër Masaar ñi ak mbokki taalibe yi fi nekk, waa Bopp, waa kër sëñ Cheikh Touba Sam ñi, sëñ Fallou Ndiaye mais ma daanaa fa ànd ak moom, sëñ Fallou Ndiaye kaw kaw daanaa fa ànd ak ñoom. Moom foo dem rek ñu yaatal la, ndax tur Yàlla dafa doon loo xam ne day géej, te Cheikh Ibra Fall mooy géej nag. Waaw, mooy géej, moo daj fépp. Koo dégg mi ngi koy jéem a xemmem te di ko jéem a topp. Noo ngi siyaare ñëpp, tey siyaare suñu mag gi nga xam ne mooy sëñ Moussa Ndiaye ca Touba Fall ak sëñ Talla, kër gi yëpp ñu ngi leen di siyaare. Di siyaare suñu soxna yi nga xam ne waa yoon waañu sëñ Fallu yi ñoo cay nekk guddi ak bëccëg. Suñ xësee ñëw teni bi ñuy sol di ko màggale duñ ko sumi ba màggal gi jàll. Yow xam nga ci dara, da ngay ñëw ca kër ga, ndax ndogu yi ñooy bokk di yóbbu ndogu kër sëñ Muntaxa.
Waaw.
Di ñaanal suñ jëwriñ ji sa Baye Ousmane, Yàlla dooleel ko dool ci doole Cheikh Ibra, ah mu am kàttan ku wér ak njabootam gi.
Waaw. Baye Ousmane waaw.
Di ko ñaanal sëñ Aliou Diop mi nga xam ne nii moom waajuram ak sama waajur ñoo bokkoon nekk ci kër sëñ Abdou Sakkour, bokk benn néeg. Kii mooy rakkam di sëñ Mamour. Di siyaare mbokki taalibe yëpp. Man nag ku ma bëgg a jot ci numéro bi nga may woo mooy 77 651 47.
77 651 47.
34.
34.
Waaw, 651 47 34 mooy Orange bi.
Mooy Orange bi.
Tigo bi muy nekk 511.
511.
49 50.
49 50.
Waaw, Dame Ndiaye Zikrullah.
Mooy numéro Sëñ Baye Dame Ndiaye.
Waaw, ñu ngi siyaare mbokki taalibe yëpp, tuddkat Yàlla yëpp nag, ku ñu jolu ci sa tur xamal nañu am nañ yitte jaar ci sa tur.
Jërëjëf.
Ñoo ngi ñaan nag di sàkku ci ñaan ñi nga xam ne ñooy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi ñaan ñu defal ñu wér ak kàttan ak wér ba lu lépp lu ñu soxla ci yow turu Yàlla ñu mën leen koo jëfal. Ci doole Serigne Cheikh Jëmb mi nga xam mooy maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin, amiin.
Jërë ngeen jëf.
Baye Ousmane, sant am nañ mbégte contentement bu baax ci fekk si la fii ci sa makkaan. Jàpp nañ ne xëy na am na luñ fi jële ngir bu ëllëgee xëy na jotaay bi moo xat, waaye yan kàddu ngay soññee ñi ñuy seetaan ak mbokk yi nga xam ñoom ngi jiital seqal liggéey bi, su ko defee muy kàddu boo xamante ni rek Baye Dame day yëkkati sikar si rek ñu ko ñu ñaanalante.
Man koy ak sant ak ngërëm rek laa ameel ñi ma àndal, ndaxte liggéey bi ñoo ko ànd ak man, ñu koy defee ni ko sëriñ bi bëggee. Bon nag ku ci nekk yaa ngi jàpp ci waar woo xamante ne bii defe nga ne bu daanoo rek yow yaa daaneel daayira bi. Ñun noonu la ñuy doxee. Daayira bi ku nekk da nga am cër boo xamante ne bii dañ la ko jox, te it da nga koy fonk, respecté ko ba nga xamante ne bii man sax dafay kawe sama njort, ndaxte niñ ko téye, ndax benn nit mënul dara. Bu ñu la joxee lépp da nga koy séddale boo bëggee mu yof cër am loo ko féetale, mu koy defee ni mu ko waree defee, di ko defee ànd ceeg pas-pas ak yéen. Man daal damay soññee rek, di sant ak gërëm, te nañ ne ñëpp góorgóorluwaat, gën a laxasaayuwaat, te xam ne lii dañuy mel ne nañ mel ne luy doog a tàmbali rek. Fas yéene xam ne liggéey guñu dara sëriñ bi, dañuy doog a tàmbali. Ñu ñaan Yàlla nag Yàlla may ñu jàmm ak kattan ak wér ak mucc ak muccale ak ndimbal ak yërmande, te jële fi mbas mi ci barke borom taag maam Cheikh.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi ñu seetaan, ñu ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm ci safo gi ngeen am ci seen émission Zikrullah bi nga xam ne yéen koy baaxoo ànd ak seen mbokkam taalibe Ablaye Ndaw ci seen boobu di Jazboul Mouride TV. Tey ma ñëw fii nag ci Saam dalal sama daayira bi nga xamante man ci laa bokk. Waaw, man ci laa bokk, muy daayira Zikrullah bu Serigne Abdou Sakor Fall. Fekk sama baay yu baax yi nga xamante ni ñoo fi nekk ak mboolem soxna yi, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm ci jàppandal gi, di leen ñaanal baax suñu borom gën leen a kàttanal, doole leen ba yéen ji ngeen am ci liggéey ko Serigne Abdou Sakor ngeen mottali ko ànd ko mboolem taalibe yëpp. Maa ngi sant bu baax tey gërëm ñëpp, képp ku ñu doon seetaan. Baye Dame, comme xam naa dañ koy yëkkati rek, su ko defee bàyyi Soda Fall. Waaw.
Baye Serigne Fall, damaa mos a fekk kër sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir, may sikkar. Suñ sikkaree ba pare ba noppi, Yàlla def ñaanu sëñ Abdou Khadir, saa bu ñu fa masaan ñëw di tudd Yàlla, sëñ Fall daf ñuy yefal ñu fay tudd Yàlla. Baye Serigne Fall fekk ma fa, biñ noppee ma dem siyaare ko, mu ne ma del sikkar Baye Soda Fall.
Del sikkar Baye Soda Fall.
Waaw, mu ne ma sëñ Moustapha Fall da ko doon sikkar, dama ko doon sikkaral. Bi ma koy sikkaral ba si yàgg, sëñ Moussa Fall na aw leen ko, aw leen ko, daal na kat ku ko man dem àjjana, ku ko dégg dem àjjana.
Ah, kon de ndokk, waaw, kon de xam naa ne loolu jëm ko déglu rek.
Yaanu tere nuuru jaanama laa ilaaha illa laa. Yaaram baayu Soda Faal, yaanu tere nuuru jaanama laa ilaaha illa laa. Yaaram laa
La ilaha illallah. La ilaha